طبيبي قريب، هل سقامي تسمع؟ يقابلني يوم المقفى المشفع. أراني إذا ما جئت يوما محمدا تحقق آمالي كما أتوقع.
Ma def nii mënuma wax.
محمد خير العالمين وسيلتي، أتاك خديم ضارع يتشفع. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. أتيت بسنوي ثم أهلي وإلدتي.
Nga nekk sœur ci ki nga xamante ni moo génn àddina, muy Noura. Tey ñu fekk la fi di la ko jaal, di ko jaal waa Sénégal. Tey boo amoon loo ñuy wax, lan lay doon? Ndax metti na nga nekk sa sœur, mu nekk sa xarit, nekk sa lépp, nga jekk ba mu yàgg gisatoo ko. Nan la la def affaire yi?
Waaw, métti rek, métti, métti bu baax sax, métti, ndax sama yaay dafa dem même pas 2 ans, man ak moom ñu nekkoon. Après moom mi ngi waa Maris, mun fi laay sëy, mais ku baax si man. Njuraa lu ma am man maa ko am, lu ma am rek man la. Njuraa ku baax, ku ma yërëm. Koyte bii paas dafa yëkkati mbaket bu mag ne ma mag am. Wër na Yàlla, lu ma am rek man la ko bokkal. Maa ngi moom ñoo bokk ndey ak baay.
Affaire bi nan ngeen ko yëgee? Nan ngeen yëgee accident bi?
Waaw, ñu dañoo xëy suba rek, man dama yeew, sama yaram bi diis. Ñu daan may woo téléphone ne ma sa sœur Aïda dafa accidenté, ñëw leen pour ñu mun ko évacuer. Après may woowaat, après kooku daal di coupé. Noonu ñu jël oto rek daal di dem. Fekk affaire mooy loolu daal, mooy loolu. Doo sa comprendre, doo comprendre dara. Waaye sant Yàlla rek, ndax ñu daa moom ñoo bokk, mais ma sax dama ko ñee. Lu mu am nit ñee ko moom, amul dara téye ko si loxo, lu mu am rek nit ñee ko moom. Dañ koy ñaanal rek fa mu jëm, Yàlla na ko gënal fi mu jógee. Ku baax, ku baax, ku bëgg nit. Ah, man de ñoo bokk de, waaye man ñee naa ko de, ndax bésam bii tey wane na ko de, wane na ko trop. Yàlla ba ko cat jiitu si bàmmeelam.
Noura sama mag la, sama grande sœur la, bëggal ma boppam. Noura bi ñu xamantee sax yàggul, te suñu papa yi ñoo bokk ndey ak baay. Des yaayam moo décédé, ma jugee fii ba Saalum ñëw Pikine jaal si ko. Depuis boobu ba léegi la ma ñun Aïda sax lañ koy wax, Aïda Ngeer, seen waa ko ñoo koy wax Ngoura. Depuis boobu laa ñëw fii, mu jàpp ma fukki loxo ak juróom. À chaque fois Saalum lay ñëw di fa jullee tabaski. Su ñëwee man ak moom benn lañ, ñooy nekk ba ni muy ñibbisee Dakar. Ñàkk naa, ñàkk naa lu ma dul amati sama àdduna.
Waaw, Aïda de sama mag la woon.
Sa mag la woon.
Waaw, sama mag. Nekkoon nit ku baax, macha Allah. Kooku moom amul dara lu ñu ko mën a reprocher, parce que franchement taxaw na taxaw mag, day taxaw taxawaayu mag, taxawaayu yaay, lépp. Te on partage même pas les mêmes liens de sang, parce que ku baax la woon quoi. Franchement lu ñu wax si moom rek am na lu des. Xanaa di ko ñaanal rek Yàlla yërëm ko te xaare ko àjjana.
Nga nekk frère ci Aïda, tey mu nekkoon sa rakk, nekkoon sa xarit, ñu woo la ni la génn àddina, nan nga ko dundee?
Metti, metti lool, metti wax dëgg Yàlla, metti trop trop trop, metti na lool.
Nan nga yëgee accident bi?
Waaw, damaa demoon liggéey. Man bi may liggéey maa nga bàyyi kër ga. Waaw, ma liggéey maa nga bàyyi kër ga. Après seen ma woo fi man fi may liggéeyee nag, boo dee ci biir du am réseau. Xam naa woo nañ ma sonn quoi, jotuñu ma. Waaw, mais bi mu wàccee laa jël si porte bi. Après si lañ ma mujjee jot quoi, wax ma ko. Mais bi ma ko waxee tamit dañ ma waxoon dafa am gaañu gaañu ndaw rek. Waaw, comprendre nga. Après si la quitté, laajte fan la nekk, ñu ne mu ngi hôpital Ouakam. Waaw, ma dem fa, ma àggee foofu nag ci laa door a xam li xew quoi. Waaw, si lañ ma wan moto bi, wan ma af nu mu demee lool, mu métti lool, wax dëgg Yàlla métti na trop, waaw.
Aïda sama mag bu jigéen la. Waaw, accident bi moom doon na lu metti si ñun, parce que daal di jënti woon ay kayitam far Yàlla li waral li. Mais fi mu tëdd ne Yàlla na ko Yàlla gënal ak li mu doon séntu, Yàlla na ko Yàlla xaaree aljana. Mais accident yi moom doon na lu metti.
Kañ nga gëj a gis Aïda?
Aïda bi Jeudi laa ko gëj a gis.
Lan ngeen weccoo yéen ñaar? Lan ngeen waxante?
Maa ngi moom waxante wu ñu dara parce que daa ñëwoon seet sama yaay. Sama yaay da ñëwoon seet si kër ga parce que daa gëjoon a gis sama yaay. Sama bàjjen a ngi nii sax.
Kan moo la yëgal accident bi yow?
Accident bi dañ sama papa lañ oo téléphone démb si ay 7 heures, mais sama papa neen ba mu demee ba foofu li mu fekkee Ndoura metti na trop, mais affaire bi doon na lu grave comme te daa amoon lu mu doon jëli rek, fekk Yàlla moo ko dogal rek, comme te gënalu ko, mais Yàlla na ko Yàlla xaaree aljana.
Non, kooku moom fa dëgg Yàlla sama xarit la woon. Moom magam bu jigéen ak sama mag ñooy sëy. Te kooku ñu Aïda moom ngay wax ni sama xarit la, sama lépp la. Man bañ ma waxee affaire bi sax dama affaire mënumaa gëm na ba tey booy bi gaañu na quoi. Waaye nag dañuy nangu lu Yàlla dogal, te Yàlla moo bind jaamam, te bu ko soobee da koy jël, mënoo si dara. Waaye dañuy ñaan suñu borom Yàlla na ko Yàlla yërëm, yee seen njëgal si kawam si barke Seydina Mohamed.
Xale bi gaañu tey moo nekkoon xale bu baax, xale bu am kersa. Ndoura moo nekkoon xale bu baax, xale bu am kersa, bëggul dara àdduna, bëggul si dara dara. Magam sax dañ ko daan wax: "Ndoura, doo sol yëre olof." Mu ne leen baax na. Xale bi tan bëkk rek la may wax, tan bëkk, tan bëkk. Ba ma koy mujjee gis, Ndoura daa ñëw kër ga seet si magam. Ma ne ko: "Ndoura, na nga def?" Mu ne ma: "Maa ngi fi." Mu ne: "Tan bëkk, na nga def?" Ma ne ko: "Maa ngi fi." Ma ne ko: "Yow Ndoura, nga toog ba heure bi doog a ñëw, nga toog ba heure bi doog a ñëw te ma toog maa fa yàpp." Mu ne ma: "Ay waay tan bëkk, man maa fa yàpp rek laa bëgg, moom rek laa bëgg." Ndeysaan, fekk dama tibboon benn bool teg fee, ma dem jël benn assiette bu baax, ma defal Ndoura ba mu rafet, jox ko mu lekk ba suur. Mu ñëw sama buntu ne: Ay taan bëkk, Yàlla nga gudd fan." Ma ne ko: "Amin Ndoura, ñoo ko bokk." Xale bu baax, yal na ko Yàlla xaree àjjana, Yàlla musal ko si mbugalam bàmmeel, yàlla na fekk ji yaayam àjjana si daraja Seydina Muhammad. Ndoura maa ngi koy ñaanal, yàlla na àggale ndawam fa mu jëm.
Tey ñu fekkoon la ci tey ci décès ki nga xamante ni mooy Noura. Ginnaaw bi ma amee accident ba ñàkk ci bakkanam, yow nga fekke fee.
Waaw, fekkee naa ko de, parce que si laa tombé quoi. Lu romb neen ma di daw, di daw, ku góor ki di daw ak mboro bi, nga jékki-jékki léegi bruit bi nga xool ni.
Fan la woon loolu?
Ci hôpital, buntu hôpital bi net.
Hôpital fan?
Hôpital militaire yu Ouakam bi. Waaw, fa lañ dal daal, fa lañ dal, mboto bi sànni leen, ñu dal ci trottoir bi. Waaw, ba si laa wàccee jéem day def lu ma mën, maag ñu doon romb foofu, taxaw leen, muur leen. Bon, ku jigéen ki xam naa ni moo gën, moo njëkk a génn àdduna. Waaw, léegi mu desoon ku góor ki, ñu waroon ko taxawu, mais mujjuwul dund daal, Yàlla def li gën. Noonu lay mbir yi demee, waaw.
Accident ban heure la am?
Ci diggante 6 heures ak 7 heures, xam naa ay boori 6 heures et demi yooyu.
Tey boo amoon loo ñuy wax ci Noura, lan lay doon?
Ndoura ko baax.
Ak lan kàddu nga mujj a weccoog moom?
Ndoura, samedi laa ko woo ne ko: "Ndoura, sama carte d'identité yaay, yow da ngaa sàggan, sama carte d'identité yaay laa soxla parce que dama ko soxla, parce que sama yaay ba mu décédé ba tey puce bi man maa ko yor." Ma ne ko: "Indi ma carte d'identité bi parce que dama bëgg a jëlaat puce bi." Ndoura ne ma samedi gëj naa sax an meere, mais dinaa ñëw dimanche pour ñu demaale ziar sama yaay. Samedi boobu laa mujjee déggante ak moom ay 3 heures, 4 heures yooyu rek. Noonu laa mujjee.
Ngeen ñaar dëkku leen?
Non, moom may la nekk. Après sama yaay ba mu décédé, man fi laay sëy. Moom dafa dem si kër papaam, foofu la féete, sama kër papa la féete fan yii.
Ngoura, dama toog dimanche bi la def soog, dama toog dimanche, lundi, samedi, dimanche ma woo, ma ne ko dama nekk benn mariage ci guddi. Mu ne ma: "Doo déplacé wu, ma am luñ teg?" Ma ne ko: "Non, non, yow dama nekk mariage après." Mu ne ma: "Kon garaawul, bàyyi ma coupé, demee après dinañ am luñ teg." Ma ne ko: "Ah." Mu ne ma: "Waa." Mu coupé téléphone. Li ma métti rek man, li ma jëlul Ngoura mu wax ma li ma bëggoon a wax, li ma bëggoon bàttale. Mu ne ma demee dinañ am luñ teg. Ma toog, ma tëdd ba 7 heures du matin, benn policier bi fekkee choc bi moo ma woo téléphone. Mu ne ma: "Ça va jànk bi?" Ma ne ko: "Ça va bien." Mu ne ma: "Yow lan nga bokk ak Aïda Nguer? Parce que appelam lañ mujjee gis sa téléphone." Ma ne ko: "Aïda Nguer sama grande sœur la." Ma ne ko: "Lan moo xew?" Mu ne ma: "Dafa def choc." Ma ne ko: "Grand, s'il te plaît, su dee dañ koo rey nga waxal ma." Mu ne ma: "Non, non, dafa def choc." Mu ne ma: "Dendoog foofu sa yaay." Ma jox ko sama grande sœur, mu wax ak moom. Mu ne ko: "Dafa def choc, mais Yàlla def na li gën." Lii laa am ci Aïda Nguer.
Te woo na ma jour boobu ci guddi gi, mu ne ma: "Mati, génnal ñu am luñ teg." Gëjoon naa kaa dégg benn jour semaine boobu rek mu may topp di ma woo naan ma: "Ñëwal Dakar, ñëwal Dakar." Ma ne ko: "Yaay ñëw ba tey?" Mu ne ma: "Tabaski rek, tabaski laay ñëw." Chaque tabaski Saalum la koy defee. Aïda Nguer mosuma def lu mu métti, tey la ma door a def lu mu métti.
Accident bi nan nga ko yëgee?
Que comme dama jugee julli fajar ba pare, am un témoin bu nekkoon sur les faits, mu ñëw mu expliqué ma. Léegi ma gëm Yàlla, xam ne tamit Yàlla moo ñu sàkk, ci moom la ñu jóge, ci moom la ñuy dellu.
Bi nga ko yëgee lan nga wax ak yan kàddu nga mujj a weccoo ki nga xamante ne?
Bu may mujjee weccoog moom ay kàddu la, mu ñëw fii Pikine, ñu nekk bu ñu nekkee, macha Allah, xam nga rek nit ki moom da nga koy seddal lu am ak lu baax. Bu ñu ñëw fii, mu ñëw ñu waxtaan ba jour boobu noonu sax, defe naa lu ma mujjee yor ci xaalis, argent de poche ma mujjee yor, moom moo ma ko jox.
Mu nekkoon sa rakk, nga dëkkoon ak moom, bokk ak moom benn kër, tey boo moon lay témoigner ci moom, lan lay doon?
Waaw, xale bu baax, sama waay la, wax dëgg Yàlla moom. Yàlla ñu boole depuis muy xale ba léegi. Waaw, depuis muy xale ba léegi.
Ñoo bokk ndey ak baay?
Non, ay doomu baay lañu quoi, ñoo bokk papa, waaw moom waaw. Depuis muy xale ba léegi moom, Yàlla ñu boole rek quoi. Mais Yàlla dafa def mu bëggal ma boppam, man tamit la même chose, mu mel noonu ci moom. Waaw, ma am kersa man, ma am ci man kersa bu baax a baax na, wax dëgg Yàlla, teg ma fu mu tegul kenn, wax dëgg Yàlla, waaw.
Man daal accident bi sama dama xëy rek, sama benn mag dégg ko, sama benn mag mu ñëw wax ñu ko. Ba ñu waaye bañ ma ko waxee après mu ñëw wan ma vidéo kii bi nii, photo bi nii. Waaye ba ma ko waxee ba tey damay toog rek benn instant damay absent. Te femme bi dafa nekkoon koo xam ne dama jege woon. Kii ne kii mën na ko seere sax, kii mën na ko seere. Dafa baaxoon, dafa baax, ku baax la, billaay wallaay, ku baax la. Waaye dafa fekk na nit ki moom fi nga war a génne àdduna, nit mënu si dara. Dañuy ñaan Yàlla, Yàlla mi xamante ne moo yor borom yërmande bind ñëpp, ñu bokk see xeeti Seydina Muhammad. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla yërëm, ati ko si yërmandeem. Di ñaan Yàlla tamit ku mu àndaloon, Yàlla na ko Yàlla yërëm moom tamit. Loolu la ñuy ñaan suñu borom.
Léegi ku mu àndaloon da nga ko xam?
Fa dëgg Yàlla moom, man moom xaw ma ko quoi, waaye femme bi laa xam. Femme bi moom dafa nekkoon sama waay rek, billaay.
Billaay, accident bi suba la may ndékki, ñu woo sama benn rakk bu góor, gendarme bi moo ko woo. Bu mu ko wooy nuyu ko, daal ko koy laaj. Léegi Pape ne ko diidaa nga ne mu jox ko magam bu jigéen bi. Léegi nag mu ne ko ñëwal léegi gendarme, parce que diida kii Ndoura dafa def soog, tànk bi moo damm. Loolu la ko wax rek, diida daal di génn. Ñu ne ko doo xaar, mu ne diida bàyyi rek ma dem, comme que woo nañ ma, bàyyi rek ma dem. Noonu daal lañ ko yëgee tuuti rek, Pape daal di génn. Bu mu génnee nag, xam naa si mbedd mi la ko am ku ko woo ne ko Ndoura dafa gaañu. Non, bi ma ko waxee métti na, métti na trop trop trop, métti na. Xale bi kenn yéenewu ko ko, xale bu baax, xale bu am kersa, parce que Seydina Mohamed, xale bu baax la woon daal, xale bu baax, bu baax rek laa ko xamee daal. Ndoura daal maa ngi koy ñaanal fa mu jëm, yal na nekk noflaayam, Yàlla àggale ko ak ndawam si daraja Seydina Mohamed. Man maa ko koy ñaanal, man Bëkka Gueye, man maa ko koy ñaanal, yal na ko Yàlla xaree àjjana.
Kañ nga ko mujjee gis?
Mercredi mooy bi mu ñëwee seet si magam. Billaay, ma yàkkal ko maa fa yàpp, mu lekk ko lépp. Mu naan ma ay taan bëkk ba ma gëjee añee nii xaw ma kañ la, ndax man maa fa yàpp rek laa bëgg. Parce que Mohamed mu ñëw ba sama buntu ndéeg boobu laa ko mujjee gis Ndoura, te ginnaaw sax laa ko won, xaw ma nu mu demee, barke Mohamed.
Nga fekke ko, nga taxaw leen.
Waaw, ma taxaw leen, waaw. Ñu dugg ci hôpital bi, après militaire yi indi drap ñu muur leen. Après ñu toog tuuti, sapeur ñëw, ñu daal di jël koor yi yóbbu leen.
Mais metti woon na ni nga leen fekkee?
Waaw, metti woon na, mais sant Yàlla rek, sant Yàlla rek. Yàlla mënoon na def ñu toog foofu métti di leen gën a sonal ba keroog mu jël seen bakkan. Waaw, mais Yàlla def na mu gaaw, ñu bañ a sonn tamit. Metti na, mais sant Yàlla rek.
Metti na.
Metti na trop trop, metti na trop, waaye sant Yàlla rek, parce que boo gisee mbooloo bi nii, ku maanaam ku ëpp Ndoura ay âge sax dee na te lii amu ko. Dañuy sant Yàlla bu baax, ndax man dama ko ñee. Tey boo gisee jàkka ji ni mu mel, gis ñi ñëpp ñi fi taxaw ñëpp, kilifa yi bëri wàññeeku nañ te melu nii. Kon nañu sant Yàlla bu baax.
Jot ngeen ci koor bi?
Jël nañ si koor gi ba denc ko jànk, jébbal nañ ko boromam sànq.
Amoon na jëkkër, amoon na doom?
Amul jëkkër, amul doom, xale bu ndaw. Ndoura le 29 décembre la judd, 98, 92, xale bu ndaw la, xale bu ndaw.
Aïda Nguer maa sama kër mbokk yi, doomu ndey laalum dal Touba.
Moo ma jëlee foofu. Yàlla xam na ne ñi ay xaritam lañ, seede nañ ko. Daaw si ñoom laa dal fi xaritam yi di dal, te moom moo ma fa yóbbu. Mu jàppee ma comme boppam. Loo wax mu ne ma: "Mati Nguer, yow man maa la teel, maa la bëggal sama bopp, sama doomu baay yëpp yow laa ci gën a bëgg. Yow man dama laa bëgg te Yàlla tax." Te bëggante bi bëggantuwu ko. Te man ak moom lu ñu xamante bi yaayam décédé, ma jógee fii ba Saalum, loolu laa xamante ak moom. Vraiment mosuma def lu ma métti, mais tey la ma mos a def lu ma métti sama àdduna. Fi ma jaar ak moom yëpp mënu ma ko wax. Fu ma jaar ak Aïda Nguer mënu ma ko wax. Xanaa di ko ñaanal Yàlla, Yàlla yërëm ko te xeral ko àjjana. Vraiment man tiituma ci moom ndax bisam bii nii.
Te accident bi nee nañ dafa am keneen ku mu àndaloon. Est-ce que ki mu àndal xam nga ko?
Non, loolu moom aw ma ci lu ma ci wóor quoi, kooku moom, parce que kooku xaw ma ko, waaw.
Kon daal yaa ngi koy ñaanal fi mu jógee gën a.
Waaw, ñu koy ñaanal ñu ñëpp, ñëpp. Kii tamit suñu frère la, ñun ñëpp ñoo bokk di ko ñaanal parce que Ci ñun trop, métti na moom, métti na lool, mais xam nga àdduna ak lii moom ñoo ànd.
métti na.
Di ko sant Yàlla rek parce que àdduna moom ak lii ñoo ànd, parce que am na yu fi jot a jaar yooyu gënoon na tiis, te àdduna moom gën a bees lay rek moo am, waaye lu métti moom.
Nee nañ ay waajuram ci accident lañ décédé.
Effectivement, il y a même pas 2 ans de cela, mais ñu ngi sant Yàlla tamit, di sant Yàlla parce que àdduna ak lii moom ñoo ànd.
Yan kàddu nga ba jowee coog moom?
Waaw, problème mu tabaski daal la ñu waxtaan man ak moom. Problème mu tabaski bi daal ci la ñu muy waxtaan, ñu ñuy doxalee ak yooyu. Waaw, ci lañ ñu ko ñu waxtaan fan yii yëpp, waaw.
Amoon na jëkkër, amoon na doom?
Non, amagul woon borom kër, amagul woon doom.
Ñu nee nañ ci accident bi dafa am keneen ku mu àndaloon.
Waaw, am na ku mu àndaloon, waaw.
Noonu daal lañ la wooy rek wax la ko.
Waaw, noonu lañ ma woowee wax ma ko, waaw.
Lan ngay wax waa Sénégal, lan ngay wax? Parce que sa sœur la woon, nekkoon sa sœur, nekk sa xarit, ngeen dëkkoon, dëkku leen woon, mais sa sœur la woon. Mu metti torop, mu leer la leen doo ko gisati, mu metti torop.
Waaw, métti rek, métti, sant Yàlla rek, gën a delloo xel sa Yàlla, xam ne Yàlla mañ ko joxoon te Yàllaa ko jëlaat. Ñu gën a góorgóorlu daal, xam ni fii lépp lu fi waay def te jaamoo Yàlla rek perte nga. Lu fi waay def te jaamoo Yàlla perte nga. Kon nañ koy ñaanal rek, Yàlla bu ko jiitu, Yàlla bu ko cat jiitu si bàmmeelam. Man moom am naa si moom yaakaar bu baax a baax na nit ñi la woon. Ñu daa amul xale, amul paa, amul mag, fu mu taxaw day taxaw, fu mu gis ni day taxaw, ñu te ko mën a tardeel fu ne. Waaye dañuy sant Yàlla rek, dañuy sant Yàlla bu baax a baax, dañuy sant Yàlla bu baax, sant Yàlla rek, delloo lépp si loxo Yàlla.
Aïda yéenewul doomu aadama lu bon. Aïda du toog ci biir nit bay wax waxu nit. Aïda boppam rek doy na ko. Maa dem màggal Tuubaa, gis xaritam yëpp oteesu. Ma ne ko: "Lu tax yow oteesu woo?" Mu ne ma: "Ah, man yi garaawul, yi garaawul moo ko mati." Aïda yoonam nekkul ci kenn. Man ba may mati, man ne xam ko ba léegi mosuma toog ak moom mu nekk ci nit. Vraiment, vraiment, man en tout cas am naa lu ma métti tey, am naa lu ma métti. Bisam bi nag ku ko gis xamal ne xelu nit yi war nañoo dal. Nañ ko ñaanal Yàlla, Yàlla yërëm ko, xereel ko àjjana, suuf sedd ci kawam.
Yéen ki mu àndaloon ci accident bi xam ngeen ko?
Ki mu àndaloon nag man xaw ma ko, man xaw ma ko, mais daal policier bi man bi ma waxee moom xam naa peut-être li mujjee gis appel, sama appel ci téléphone am la ma wax, mais man jusqu'à présent man xaw ma ku mu àndaloon ci accident bi nag.
Mais xam nga ni moo keneen ñoo defandoo accident bi?
Waaw, moo keneen ñoo defandoo accident bi. Ki mu ànd ak benn homme moom la àndaloon ci ginnaaw, ñoom ñaar ñoo defandoo accident bi.
Ñu dee sur le coup.
Ñu dee sur le coup.
Ñu ngi la koy jaale.
Waaw, amin.
Di la mastaw.
Merci, vraiment merci beaucoup. Ñun tamit yéen ñu leen remercier bu baax, di leen ñaanal Yàlla, yal na leen Yàlla fay, ngeen gën koo yokkal ñaan yi tamit, parce que fi mu tëdd ne ñaan rek la soxla, ñaan rek lañ soxla ci moom.
محمد خير العالمين وسيلتي، أتاك خديم ضارع يتشفع. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله.